Wa fil xabari, nekk na ci xabar, benn bis yonent bi toog ak tàkkusaan, saxaaba yépp wër ko. Yonent bi ne leen: alaa uxbirukum bi xayri ahmaalikum? Ndax bëggu leen ma xabaar leen loo xam ne lépp lu ngeen di jëf, ahmaalikum la wax, lu gën lépp lu ngeen di jëf, ndax bëgg ngeen ma wax leen ko? Benn tàkkusaan yonent bi toog, saxaaba yi wër ko. Yonent bi ne leen: ndax bëggu leen ma wax leen loo xam ne lépp lu ngeen di jëf moo ko gën, wa askaaha, te moo ko gën a sell, inda malikikum, fa seen borom di Yàlla, ndax bëgg ngeen ma wax leen secret boobu? Wa arfahiha fi darajaatikum, te ca ngeen di gën a ame ak yëkkatikook daraja ci seen boroom. Yonent boole ca teg ca ne: wa xayri lakkum, te it moo gën ci yéen jullit yi, min infaaxi sahabi, ci ngeen jal-jali wurus di ci tibb di saraxe, wal waraxi, ak jari xaalis, jali xaalis gànjar bi, xaalisu gal bi ñuy takk. Yonent bi ne leen mook jali wurus ngeen jal ko di ca tibb di saraxe, lii ma leen di waaja wax moo ko gën, ndax bëgg ngeen ma wax leen ko? Wa xayri lakkum, teyit yonent bi tegal leen ci ne leen moo gën ci yéen, min antul xoo hadduwakum, ngeen taseek nooni lislaam ya di xareek ñoom, yéen jullit yi, fa tadri boo ah naaxahum, ngeen di dóor ca seeni doq seeni jaasi, ñuy faatu di dem sawara, yi wo ca nekk ngeen di ko yenu. Lii ma leen di waaj a wax moo ëpp loolu aw yiw, muy jihaad. Wa yadri boo ah naaxakum, ñoom it ñuy dóor seeni doq ngeen di faatu di dem àjjana, muy jihaad. Lii ma leen di waaj a wax moo ëpp jihaad moomu aw yiw, ci ngeen di gën a amee ak yëkkati ko fa Yàlla, te moo gën a sell ci yéen, te moo gën ci yéen jullit yi, ndax bëgg ngeen ma wax leen secret boobu? Bi yonent bi waxee loolu ba noppi, xaaloo saxaaba ya ne ko: ballee, aha kañ, yaa rasulillahi, ah yow kay bëgg nañ nag nga wax ñu loolu. Xaala, yonent bi wax: loolu mooy sikrullaahi, baatab tudd Yàlla. Yow jullit, déggal loolu, xamal loolu. Ba ca julli mu foor male, boo ca génne woon baatab tudd Yàlla, julli dootu fa nekk, ak maaj dong nga fay nekk, waaye dootu nekk julli. Lu foor lu ne sax tudd Yàlla mañ ca jaxasee tax mu foor. Kon baatab tudd Yàlla moo gën a foor. Yonent bi ne leen xaala, mu wax leen ne leen baat boobu mooy sikrullahi, du tudd Yàlla. Yow miy jàng sa diine nag, jàppal ne tudd Yàlla ñeent ci gënal Yàlla, ñeenti tur: subhaanallahi benn, allahu akbar ñaar, walhamdulillahi ñett, wala ilaha illallahu muy ñeent. Yee gënal Yàlla. Bàyyi na wax booba, ma nga lay jàngalaat feneen. Mu di la xamal ne wa fii nekk na ci njariñu tudd Yàlla ay dan ba tey, mislu lazi yaskurullaha, misaalam ki nga xam ne day tudd Yàlla, wallazi, ak misaalam ki nga xam ne laa yaskuru, du tudd Yàlla. Xamal ne mislul hayyi wal mayiti, mi ngi mel ni ku dund ak ku dee. Kiy tudd Yàlla mooy kiy dund, ki dee mooy kiy ñàkk tudd Yàlla. Yeneen ci Yàlla musal. Intaha, foofa la leeral ba jeexe. Ma ngay dugaat ak yow ci weneen waxtaan. Min kitaabil xisnil asiini, te waxtaan wa nekk ci téere ba ñuy wooye Isnil Asiini. Baatab Isnil Asiini mooy lay ñoŋal lay aji ñoŋ, la ñoŋ ba noppi la koy ñoŋal, noonu la téere bi tudd. Wa mima yu saxilu umoora dunya, mu di ca jàngale la nga xam ne day yombal dund ak àddina, walaaxirata, boole ca di yombal dund ak alaaxira. Kal xiyali, ni ki pexe ya nga xam ne fi tali bi risqi, doom aadama bëgg na koo xam ngir sàkk wërsëg. Wa najaati, doom aadama bëgg na koo xam ngir aaru ca àddina ak àllaaxira, rawatina nag mu am ca kaaraange min xamaraatil mawti, ci wextanu ndee yi mu lay joxoñ yépp dala cay musal. Wa min sadaidi yawmil xiyaamati, dina la musal tamit ci tartari bis penc. Mu ne li lay may nga mucc ci yooyu yépp taqwallaahi, mooy nga am ak ragal yàlla. Yàlla nag deesu ko ragale ni ñuy ragale jaan mbaa sawara mbaa gaynde, ndax yooyu ku leen ragal da nga leen di bëgg sore, te yàlla kenn bëgg koo sori, kenn waru koo sori. Kon danga koy ragal, mooy lu mu santaane nga jëf ko, lu mu tere nga bàyyi ko, respecté ko, wekk ko, fonk ko, naw ko, faa ko. Loolu mooy ragal yàlla. Xaalallahu taala, sunu borom may aji kowe wax na ne wa man yattaqillaaha, ku ci ragal yàlla, yaj'al lahu maxrajan, dina la won ab génnukaay ci bépp jafe-jafe booy jànkoonteel. Xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ay lu ma nam nga xam ko ca loola ma lay joxoñ, mu ne dinga ca génn min subuhaati duniya, ci jafe-jafey àddina ak ñaaw njorti àddina ak nëx-nëxi àddina. Boo ca man di dugg, sunu boroom dina la ca joxoñ ab génnuwaay ba nga génn ca ci jàmm. Bu fekkente ne ragal nga yàlla, di nga génn sax ci jafe-jafe ya nekk. Wa min xamaraatil mawti, ca wextanu ndee da nga ca génn ak jàmm. Wa min sadaidi yowmal xiyaamati, ca tartar ya nga xam ne moo nekk yowmal xiyaam, di nga ca génn ak jàmm. Sëriñ Tuubaa nee na xaalahoo wax na ko fi kitaabi Nuurayni, ci téere ba ñuy woowee yaari leer yi. Wa fii nekk na ca pexe yey tax nga am ay génnuwaay ci boo ragalee yàlla ay dan ba tey. Xaalallahu taala, sunu boroom ma waxal boppam ne wa man yattaqillaaha, ku ragal yàlla, yaj'al lahu, sunu boroom dina ko defal min amrihi, ca ay mbiram, yusran, ak jàpp ndal. Ay ci la ma bëgg nga xam ko mooy saxalallahu alayhi, yàlla dina yombal ca moom amra duniya, mbiram addinaam, wallaaxirati, ak mbiram allaaxiraam. Yaari mbir yooyu nag, képp koo xam ne sunu boroom yombalal na la ko, am nga fajug aajo àddina ak allaaxira, ndax moo jaaxal ñépp. Yàlla nanu ko yàlla defal. Wasalaamu aleykum.